Tabxasu day yónnee rijaalan ay góor min xawmika ci say nit fii xiraanihaa ci ay njëgam. Falaw jiitahaa doonte dikkaloon nga ko fa xaradta te nga gaaral xalehaa ci moom nafsaka sa bopp la asraxat kon mu gaaw ilayka jëm ci yow. Nee na bi yonente bi amee 25 at, Abu Taalib mi ko doon yar yore ko di bàyyi mu ndaw da ko wax ne ko man day ma xamee Yàlla daa def mu néew doole, daanaka aw ma dara te bari njaboot. Ah, bu fekkoon tey gis nga ni ñi nga xam ne ñooy yor am njëgg dem di ko jaayee ko ñëw, ñu ngi nii di bëgg a dem Saam. Boo demoon nag ci Xadija mi nga xam ne na di jël ay nit jox leen alal ñu dem, def naa boo demoon rek yow dana sawar ci yow, dana daal di boole ci ñu nangu laa jox alal nga dem na ñooñu. Wa balaxa te jot Xadijata Xadija maa la nga xam ne kaana am na min muxaawarati xammihi ci waxanteeg bàyyi mu ndaw bi laxoo ñeel ko. Fa arsalat te mu yónnee ilayhi jëme ci moom fii zalika ci loole. Wa qaala te mu wax laxoo ñeel ko ne ko ana man ontiika dinaa la jox di fa ma ñaar cëb la nga xam ne onti danaa ko jox rajulan waaye min xaw mi ko ci saw nit. Maanaam Xadija daa far dégg di Abu Taalib doon wax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, naka mu ko dégg rek daal di koy daal ci yónnee moom ci boppam. Mu ñëw mu ne ko man de dégg naa li sa baay bu ndaw bi wax, waaye mën naa laa jox sax ñaar cëb li may jox ñeneen ñi dem, mën naa laa jox ñaar ci am. Fa xaraja te mu génn moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maa xulaamiha ànd ak ngóoram sa Maysara te mooy Maysarata wa jaxala te tàmbali xumoomatuhoo bàyyam yu ndaw yi yoo soona di dénk bi ci moom ahlul xiiri waa njëgg ma xataa qadima ba mu dikk Busra mina Shaam ci Shaam. Nee na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ànd ak ngóor Xadija ci te mooy Maysara. Ba muy dem nag bàyyi yu ndaw yi ndegam moom Muhammad 25 at la am te xëy na di miinu ko, ñu ngay dénk rek waa njëgg yi ñu toppatoo ko bañ koo bàyyi bañ koo seetaan. Bañ ñëw Busra, wax yow moom Busra madina ab dëkk la xalaa tariixi Dimashq bu nekk ci yoonu Dimashq. Fa nasala ñu wàcc fii dilli shajaratin ci keru garab. Fa xaalati wax Nastoor arrahib mi ab labbe ne maa nasala mësta wàcc taxta haadihi shajarati ci ron gi di garab xattu mukk illaa nabiyyu ndari ab yonante. Suma xaala toog mu wax li Maysara te ñeel Maysara ne ko afi aynayhi ndax nekk na ci ñaari bëtam yi xumratun ab xong-xong. Xaala mu ne ko naam waaw laa tufaariquhu du tàggoog moom. Xaala mu ne ko huwa moom nabiyun ab yonante la wa huwa te moom aaxirul ambiyaa yi mooy mujjug yonante yi. Nee na ba ñëwee ba foofu ci Busra ci Saam muy ab dëkk la bu nekk yoonu Dimasqa, dañoo wàcc ci benn keru garab, am làbbe nag bu fa ñëw ne ah garab gii de ku fi ab yonante rek moo fi daan wàcc, ron garab gi ab yonante rek moo fi daan wàcc. Daal ne Maysara ndax kii nga àndal bëtam gisoo ci xong xong? Mu ne ko ah kay mu ngi ci te du tàggoo moom benn yoon. Mu ne ko kii de mooy yonante bi Yàlla mën a mujj yónni ci yonante yi. Wa kaana nekkoon na Maysaratu Maysara iza kaanat ndem nekk na alxaajiratu la lor li washtadda te tar alxarru tàngaay wi, nekkoon na yaraa di gis malaka yi ne yaari malaaka yu dillaani ñuy keral rasulallah yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mi ne samsi ci tàngaayu jant bi. Fa waxaate wattu daalika loolee kullahu léppam Maysaratu Maysara. Wa baaxoo te ñu jaay tijaaratahum seenum yaxantu seen commerce, wa rabixoo te ñu bénéfice bi fama ñaar ceg la nga xam ne kaanu nekkoon nañu yar baxoon di ko bénéfice. Waaw, nee na nag Maysara seetlu woon nañ daal bu jamono ci tàngee bëccëgee dafa mel ne day am ñaari malaaka yu ñëw di ko keral moom yonent bi. Loolu lépp mi ngi koy seetlu. Daal di jaay nag seeni marchandise yi yoroon nag, waaye Yàlla def tam ñu am ci bénéfice boo xam ne ñaar ca lañ daa am. Falammaa rajaxoo ba ñu dellusee axbaraha xibaar na Xadija Maysaratu Maysara bi ma xaala ca la mu wax arraahibu labbe boobu Nastoor te muy Nastoor. Maanaam bu ñëwee nag Maysara nett li Xadija la labbe boobu waxoon ne garab googee saatoo rek am daal moo fi daa wàcc. Falammaa ra'at ba gisee Xadijatu Xadija arribha bénéfice ba wala tono ja alkasiira ji aji bari adxafat yokkal na loxo ñeel ko di fama ñaar ci la nga xam ne sàmm tuddoon na ko loxo ñeel ko. Bi Xadija gisee ni nga xam ne moom la njaay mi amee tono da cee bégg ba lam ko waxoon ñaar ci ba la ko ci yokkal. Xaala wax na mister mu weer hinda dikri haadihi rihlati fu tudd bi la tourné. Nee na inna Muhammadan naka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lam yakun musta nekk fi waqtin ci wenn waxtu minal awqaati ci waxtu yi taaña xam di aji xemem fil xinaa ci ko Inama kaana nekk nekkoon na sax yuhoo jëfam li xëyrihi jëm ci ludul koom. Walaw turika doonte bàyyee woon doonte bàyyee foon na al amr mbir ma li nafsihi ñeel boppam, la aasara kon mu tànn an yaxiisha mu dund fii xudooyin ci dal wa salaamin ak jàmm, xaani xan muy aji doylu bi xaalatihi ci mbiram. Wala ma fakkarate kon du xalaat fii rixlatin ci ab tournée ka haatihi bu mel ne ki bii. Walakin waaye lamma xaraba ba gaaralee xale ci moom xam ko bàyyi mu ndaw bi asafara tukki, shaharat yëg na nafsuhu bakkanam bi alkarimatu bi aji tedd bi darurati tafriji kurbati hammihi ci ñàkk mën a ci waruk wuñu njàq rek bàyyi mu ndaw bi. Daroora mooy nécessité, maanaam lu mënta ñàkk, kon daanaka moo war benn lañ. Fa ajaabate mu tontu talabaxu càkkutéefam la masrooran mbir muy ko ñu bëggal. Mister Noël daa wax ne dafa mel ne Muhammad moom mësta bëgg alali àdduna, mës ko yitteel, ku ko bàyyi woon ak boppam itam toog ci jàmm moo ko gën a jóg di tukki tukki yooyu. Waaye nag ndegam bàyyam mu ndaw moo ko wax ne ko man kat nit laa ko wax ne ma bari njaboot te gis nga ma ni yoruma dara, soo mënoon a yëngatu na ndax nga am dara mu baax. Nee na loolu rek ci la amee yërmande ci bàyyam mu ndaw boobu ak bëgg a teggi tiisam woowu tax mu daal nangoo tukki tukki boobu ànd ak kooku.
Tazwiju rasulillahi takkal yonante bi Yàlla bi Xadijata Xadija radiya Yàlla na doole gërëm allahu Yàlla xan xaa walis Xadija. Nee na ba ñu may yonante bi sallallahu alayhi wa sallam Xadijata muy soxnaam, loolu lay bëgg a wax ci buntu bi. Kaanat nekkoon na Xadijatu bintu Xuwaylid, li neexee ne kaanat nekkoon na Xadijatu bintu Xuwaylid mi doomi Xuwaylid, ibni Asad mi doomi Asad, ibni Abdul Uzza mi doomi Abdul Uzza, ibni Qusay mi doomi Qusay. Imraatan di jigéen, xaasimatan ji aji takku, jaldatan kuy aji dëgër, sharifatan tey aji tedd, ganiyatan tey aji woomal mooy ku bari li wërsëg, jamilatan tey aji rafet, min awaasiti Qurayshin bokk ci ñi gën ci Qurayshin, nasaban ci askan, wa axzamihim te gën jaa màgg ci ñoom sharafan ci tedd nga. Wa kaanat nekkoon na sax tudduhaa dee fi ko wooye fil jaahiliyati ci jamonoy jaahil ga, bi taahirati ci taahira, taahira mooy aji làpp, wa bi sayyidati Qurayshin ak ci sangub Quraysh. Nee na Xadijatu bintu Xuwaylid dafa doonoon jigéen joo xam ne ju takku la, ku jàmbaare, ku tedd, ku bari wërsëg, am taar itam. Bu dee ci wàllu askan tam ci ñi gën a baax askan ci Quraysh la bokk, bokk ci ñi ci gën a tedd. Nee na bi lislaam ñëwagul sax, yonente bi feeñagul, dañ ko daan wooye taahiratu, mooy jigéen ju laab, di ko wax sax sayyidatu Quraysh, ba tey sangub Quraysh. Waxad xarada gaaraloon na katiroona ñu bari xale xaa ci Xadijata azawaaja ak takk, falam taqbal te nanguwut. Nee na góor ñu bari bari ñëwoon nañ bëgg koo takk mu bañ. Falamma rajaxa ba dellu see rasulullahi yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam min rihlatihi bàyyi ko ca tukkeem ba ila shaami jëm saam, arsalat yónnee na moom Xadija ilayhi jëme ci yonente bi man koo xam ne yuraxibuhu dana ko xemmem loo fi sawaaji ci sëy. Mu ne nag bi yonente bi bàyyi ko ca dem googu mu demoon saam ba ñëw nag, Xadija yónnee ci yonente bi bëgg a wax ak moom ba xam ndax dana nangoo sëy ak moom dit. Waqiila waxees na ne innaha naka moom arsalat yónni woon na uxtaha mbokk mu jigéenam. Waqiila waxees na it ne arsalat yónni woon na Nafisata ku ñu wax Nafisa, kooku nag mawlaatun ab mbaa Yàlla la, mooy kuñ xiwal ngor la laxaa ñeel ko. Fa qaala mu wax mu yonante bi ne ko maa bi yadi dit mu nekk ci sama loxo maa loo xam ne atazawwaju danaa takkee bi ci moom. Fa qaalat mu ne ko fa in ku fiita ndem fegaleef na la daalika loolu, wa du'ita te wooyeef la ilal maali jëme ci alal, wal jamaali ak taar, wal sharafi ak tedd nga, wal kafaati akuk nawloo, alaa tujibu ndax doo wuyu? Xaala mu ne ko fa man hiya ana koy moom? Xaalat mu wax la ñeel ko ne ko Xadijatu Xadija. Xaala yonante bi ne ko fa ana man kon afxalu dinaa def loolu. La am ñu wax ne mbokk mu jigéenam la Xadija yónni woon ci yonante bi, am ñu ne déedéet, koo xam ne comme yilifoon la ñu koy wax Nafisa te moom la yónni woon ci moom. Kam yónni woon na ba mu dikkee yonante bi dana ko man dey Yoruma lu ma takke soxna. Mu ne ko waaw, bu fekkee ne léegi moom soxluñ ci yow alal te kiñ lay bëgg a wan moom am na alal, am na taar, am na teraanga, am nawle la bu wér a wér, kon ndax doo nangu? Mu ne ko kooku kan la? Mu ne ko Xadija. Kon nangu naa. Fa dahabat te mu dem, fa axbarat te mu xibaar Xadijata Xadija, fa arsalat te mu yónnee ilayhi jëme ci moom ne ko an eey iti dikkal li saaxati kaza ñeel waxtu sàngam wa kaza ak sàngam. Wa arsalat te mu yónnee ilaa xammiha jëm ci baayam bu ndaw Xamr ibni Asad, te mooy Xamr ibni Asad. Soo gisee waaw gi rek xamal ne Xamru la, bu fekkee ne day Xomar bu am waaw, waaw gi loolu lay teqale Xamrun ak Xomar. Bu fekkoon ne mim mas la, bu fekkee waaw gi nekku ci doo ko xàmmee. Barabu nasab bi nag moom jëru ko, ndax bu dee Xamru moom nekkul maa lay sarif, bu fekkee barab nasab la ihraab bi day feeñ te tanwin ko. Li yuzawwijaha ngir mu maye ko. Fa xadarate mu teew wa daxale te dugg rasulullah yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam fi umumatihi ci ay baay mu ndaw. Fa zawajahu te may ko soxna ahaduhum kenn ci, fa zawajahu te may ko soxna ahaduhum kenn ci ñoom. Man nga ne fa zawajahu te takkal ko, mooy xutbaal ko ñu maye ko rek. Dafa wax ne nag ba ndaw li Xadija yónni woon ci yonante bi, ba yonante bi ne nangu na, ba mu delloo Xadija daa yónnee ci yonante bi ni ko mën ngaa ñëw ci waxtu sàngam. Xadija daal di yónnee it ci bàyyi mu ndaw bi ñuy wax Amr ibn Asad ndax bëgg kooku maye ko. Yonante bi daal di ñëw moom itam waxtaan ak ay bàyyi mu ndaw, moom itam kenn ci ñoom daal di ñëw. Dana wax sax léegi ne ci xutba ga mel ne Abu Talib muy bàyyam bi ko bàyyi mu ndaw bi nga xam ne moo ko yore woon moo def xutba ba, na ñëw léegi ci kanam sax. Fa qaalati wax Amr ibn Asadin, Amr ibn Asad ne haadal budhu, bu dee budhu daal ab morso ab dogit lay firi, bu dee al budhu nag al budhu bi dammil bàyyi mooy firi pay, waaye duñ koy seet ci seetukaay dañ ci mën loru ci fenn, naa buñ ci amaatee loolu rek wax ko. Man naam na mu jublu haadal budhu bile dog laa yuqrahu deful dóor an foofu ba kanam. Borom saraa bi woon na ko jéem a firi di wax naa ay laa yudrabu anfuhu li kawnihi kariman li anna xayra alkarimi ida araada rukuba naaqati alkarimati yudrabu anfuhu li yartadiha bi xilaafil karimi. Daa mel ni maxnaa mi mooy rek ni Amr ibn Asad mi bàyyi mu ndaw bi war a may waxee, daa mel daa bëgg wax ne ku toll ne Muhammad daal ku ne sawar na koo may soxna, du ñëw mukk ñu di ko bañ a may soxna. Waaye nag xëy na daal dañ jéem a xoolaat ba xam nañ ci amaat lu gën a wóor ci jëmmi baatub al budhu la wala al budhu wala luy maxnaa mi dëgg-dëgg. Wa tazawwajahaate takk ko rasulullahi yonente Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, wa huwa te moom ibnu xamsin doomi juróom la wa xishrina 20 sanatan ci at. Wa Xadijatu te Xadija yawma idin ci bis boobee bintu arbaxina doomi 40 la sanatan ci at. Maanaam bi yonante bi takk Xadija moom yonante bi booba 25 at rek la am, waaye Xadija moom booba am na 40. Wa dalika loolee baxda xawdatihi ci gannaaw dellu seen nga mina Shaam bàyyi ko Saam bi shahrayni ci yaari weer. Yonante bi bàyyi ko Saam ba am ñaari weer nag la sëy bi am. Waxat xadarat teewe woon na sëy bi, waxat xadarat teewe woon na ru'asaawu Mudar kilifay Mudar. Wa xadarata teew te teewe Abubakar radiyallahu anhu dalikal xaqda googee maye. Nee na bañ koy maye sax kilifay Mudar ak Abubakar ci boppam teewoon nañ. Fa qaala te wax Abu Talibin, Abu Talib nag muy bàyyi mu ndaw yonante bi te yore woon ko nag moo xutba daal di wax ne alhamdu xeeti cant lillah aji sax la ñeel Yàlla allafi Yàlla mi nga xam ne jaxala naa def nanu min durriyati Ibrahima nu bokk ci sëti Ibrahim wa zarxi Ismaahila ak mbayum Ismaahil wa di mahadin ak mbellum mahat. Da war ne di mahdin lay firi, moo tax mu def ci diggante bi parenthèse boobu mu def fi mahdinihi. Wa xunsuri Mudara ak cosaanal Mudar, baatu xunsur la bëgg firi, moo tax mu def foofu ci parenthèse mu wut aslihi. Wa jaxalanaa te mu def nu xadanata baytihi nuy way faraw néegam ba, wa suwaasa xaramihi te way taxawe xoromam ji. Wa jaxala te mu def lanaa ñeel nu baytan ak kaaba Maa ajoojan ko di buñ aj, maa mu ñëw di bu aj, wa xaraman ak xurum aminan ji aji wóolu, wa jaxalana te mu def nu alxukkaama nu wooy àtte xalal naas ci kaw nit ñi. Dafa sant Yàlla mi nga xam ne moo leen boole ci ñu baax, boole leen ci Ibrahim ñu ay sëtam, boole leen ci doomu Ibrahim yi ñuy wax Ismaayil, ñu bokk ci ñu gën a baax ci Mahad, bokk ci ñu gën a baax ci Mudar. Yàlla def leen ñu féetewoo néegam bu tedd bi muy Kaaba gi. Yàlla def leen ñoo xam ñoo taxawee urumi Makka ji, defal leen Kaaba gi, ñu bari ñoo di ko aj si, defal leen foofu kaaraange bi nga xam ne ñu bari dañuy tiit ci fa nekk te ñoom fa nekk am jàmm. Def leen tam ñu ay kilifa di àtte nit ñi, di ay kilifa nit ñi nekk seeni njaboot. Sama inna bna axi topp naka sama doomi mbokk mi haasa mile Muhammad ibn Abdillahi te mooy Muhammad ibn Abdillah, laa yuzanu def ko peese bi rajulin ak jenn waay illaa rajaxa ndare mu wat bi ci moom sharafan ci tedd nga, wa mablan ak ci xel, wa fadlan ak ci ngëneel, wa xaqalan ak ci xel. Bu la neexee ne wa mablan ak ci yëkkatiku. Fa in kaana nde nekk na fil maali ci alal ji xullun ab néewaay, fa innal maala naka alal zillun ker la, saa ilun guy aji toxu guy aji deñ, wa amrun te mbir la xaa ilun muy aji soppiku. Dafa wax ne doomi mbokkam mi te mooy Muhammad ibn Abdillah, kooko peeseel ci wàllu tedd nga ak ngëneel ak mbaax ak xel, Muhammad mi raw ko, Muhammad mi wat ko féete ko kaw. Xëy na nag mën naa néew la wërsëg, waaye wërsëg amul solo ndax mi ngi mel ne takk ker googu nga xam ne genn ker saxut, ker gi da ngay daal gis mu daal di toxu, mooy alal moom dëkkul fenn, kon alal amul solo. Wa Muhammadun te Muhammad man mooy ka nga xam ne xad xaraftum xam ngeen xaraabatahu ak jege ñaaleem. Waxat xatabate lawat na Xadijata Xadija bint Xuwaylid mi doom bu jigéeni Xuwaylid. Wa badarate mu jox laxaa ñeel ko maa loo xam ne aajiluhu aji jëmam dele wa aajiluhu ak aji teewam kasa mooy nangam. Kasa jooju nag saraa bi dana ko leeral. Dafa wax da leen ne Muhammad nag mi ngi nii, xam ngeen nu mu mel, nu mu doone seen mbokk. Dafa bëgg nag Xadijata lim koy jox ci can itam, xam ne boo boolee la cay teew ak la cay jëm àpp yëpp nangam lay doon. Nangam jooju nag boo xoolee saraa bi ci suuf mu ne asdaqaha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam isnatay ashrata uqiyatan wa nisfan min aldahab wal uqiyatu arbaxuna dirhaman sharhiyan. Maanaam uqiya yi mooy xaalis, nga xam ne kon benn uqiya bu ne 40 dërëm la, nisfan jenn kon moo doon dahab, moo doon wurus. Waaw, kon fukki ak ñaar yi dafa doon uqiya, am lu ca bokk ci wurus nag. Waxi la waxees na ne kaana nekkoon na sadaaquha canam nga xisiriina di 20 bakratan ci gëléemu ndaw. Al bakrat na ngeen mooy al unsa min al ibili, gëléem bu jigéen. Wala munafaata li jawaasi kawnil bakaraati xiwadan an zalika al qadri. Neen yaari wax yi dàqoontewul ndax ñu wax ne 20 gëléem ndaw la it mën naa am dañ lee ñu waxoon ci wurus ak xaalis dañoo far wëlbati ko weccee ko gëléem yi, loolu te mën na ci am nee na moo tax ñaari wax yi dàqoontewut. Mu daal di ne waxoo moom Muhammad wallahi giñ naa ci Yàlla ba da haasa ci gannaaw lii laxoo ñeel na ko naba on xibaar azimun buy aji rëy wa qatarun ak solo jalilun suy aji màgg jasimun suy aji rëy. Nee na mu ne lu wees loolu lépp nag ba loolu lépp jàlle woon na ma ne mbiram fu nekk dana fa àgg te soloom itam ku nekk dana ko gis muy lu rëy rëy. Falamma atamma ba matalee Abu Talibin Abu Talib al xutbata xutba ba bu dee al xutbata muy ak labat boo kasra xaaloon gi, waaye boo ne al xutbata mën ngaa wax nag xutbata rek muy xutba bi. Takallama wax na Waraqa ibnu Nawfalin Waraqa ibnu Nawfal ibnu xammi Xadijata mi doomi baay bu ndaw Xadija. Fa qaala te mu wax lii ne alhamdu xeeti cant lillah aji sax la ñeel Yàlla allafi Yàlla mi nga xam ne jaxala naa def nanu kama zakarta ni nga tudde yow Abu Talib wa faddala naa te mu gënal nu xalaamaa ci kaw ñi nga xam ne ci kaw li nga xam ne xadatta lim nga ko. Fa naxnu nun saadatul Arabi nooy sangi arab yi wa qaadatuha tey seeni kilifa wa antum te yéen ahlu zalika yéene aji yelloo loolu kullihi léppam.
Laa tunkiru du weddi alxashiratu giir gi fadlakum seen ngëneel, wala yaruddu te du delloo ahdun kenn mina naas ci nit ñi faxrakum seen ndam wa sharafakum ak seen tedd nga. Waraxa dafa sant Yàlla ne ko naa ngi sant Yàlla mi nga xam ne nii nga wax rek moom la nu Yàlla def. Na ne ko ne Abu Taalib waxee ci Yàlla bool leen ci sëti Ibrahim ak Ismaahil, bool leen ci ñu baax, mu ne ko rek ni nga wax rek nanu Yàlla melal, ñu ko sant moom def loolu. Daal ko ne nun nooy sangi arab yi di kilifay arab yi, te it wax dëgg Yàlla yéen te moom seenu mbaax ak seen ndam seen teraanga kenn mënu ko weddi. Waxad raxib naa xemem nanu fil ittisaali ci jokku bi xablikum ci seenu buum wa sharafikum ak seen tedd nga. Fashhadu na ngeen seere xale ci man mahashira Qurayshin yéen mboolem Qurayshin bi anni ci naka man qad zawwajtu takkal naa may naa Xadijata Xadija binta Xuwaylid mi doomi Xuwaylid min Muhammad ibni Abdillah ci Muhammad ibni Abdillah xalaa kaza ci nangam. Suma sakkata topp mu noppi. Dafa wax ne yéen ñi teew yépp daal na ngeen seere ne man may naa Xadijata Muhammad ibn Abdillah ci can sàngam, te mooy kon li nga déggal léegi. Fa xaalati wax Abu Taalib ne xad ahbabtu soppoon naa an yashrikaka mu bokkaale yow xamuha baayam bu ndaw bi. Fa xaalati wax xamuha baayam bu ndaw ba Amru ibn Asad, Amru ibn Asad moom it lii. Maanaam Abu Taalib daa wax ne sama sañoon ni Waraqatu waxe mu doomi baay bu ndaw Xadija, baay bu ndaw bi ci boppam itam muy Amru ibn Asad ma sañoon moom itam mu bokk ci wax ji. Moom itam mu daal di wax ne ishhadu seere leen xale yi ci man yaa ma'shara Qurayshin yéen mboolem Qurayshin ni andi naka man xat an kaxtu may naa Muhammad ibn Abdillah, Muhammad ibn Abdillah Xadijata Xadija binta Xuwaylid mi doom bu jigéeni Xuwaylid. Fa qabilata nangu annabi yonante wi sallallahu alayhi wa sallam an nikaaha sëy ba. Wa shahida te seere ala dalika ci loolu sanadiidu Qurayshin sangi Quraysh. Amar da moom daa wax ne rek yéen ñëpp seere leen ni kon may naa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Xadijata, yonante bi ne nangu naa may gi, ñu fa teewoon di kilifa Quraysh daal di koy seere. Wa aw lama te seetal xaleha ci moom salla Yàlla dool tedd nga allahu Yàlla xale ci moom wasallama tam dali ko wóolu. Fa naxara te mu loj jazooran ngëleem, waxee la waxees na ne jazooray ni yaari gëleem. Wa at xama te mu leel annaasa nit ñi. Wa amrat te digal Xadijatu Xadija jawaariyaha ay jébéeram ay yar xus nañu fecc wa yadrib na te ñu tëgg addu foofu ay ndënd. Wa farihati bég Abu Taalib Abu Taalib faraxan mbégte shadiidan muy aji tar. Waxaale te mu wax ne alhamdu xeeti cant lillah aji sax la ñeel Yàlla allafi Yàlla mi nga xam ne adhaba dindi na xanaa ci nun alkarba njàqare wa dafaxate mujjiñ xanaa walis nu alxumooma ay tiis. Nee na nag yonante bi daal di def li ñuy wax xew ceet, daal di rey genn gëléem, am nañu ne yaar, daal di koy jox nit ñi ñu lekk. Xadija daal di digal ay jébéeram ñu tëgg ay ndënd te fecc. Abu Taalib mi bàyyi ba na yonante bi daal di bég lool, sant Yàlla mi nga xam ne nee na teggil nañu tiis, teggil nañu ay njàqare. Waxiya moom loolu awalu walimatin mooy aju jëkki xew ceet aw lamaxa boo xam ne seetal na ko Rasulullah yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na loolu mooy fu yonante bi njëkk a takke ak fu njëkk a defe xew ceet. Xaala wax na Alwaqidi, Alwaqidi nee na wa yaquluun danañu wax ne aydan ba tey inna Xadijata naka Xadija arsalat yónni woon na ila nabi jëm ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam tadduxooxu di ko woo ila nafsiha jëm ci boppam. Te loolu mooy tax ni dana jublu ak taswija ak may soxna. Wa kaanat nekkoon na imraatan di jigéen zaatu sharafin ji boroom tedd nga. Wa kaanat nekkoon na kullu qurashiyin képp ku bokk ci Quraysh xarisan di aji xir xalaa nikaahiha ci takkam. Xat basaloo na nga woon nañ koo jox al amwaal alliya law tamixoo doonte xeme noon nañ bi zalika ci loole. Mu ne am nañu ne Xadija dafa yónnee woon ci yonante bi bëgg yonante bi takk ko. Fekk na moom Xadija ci boppam nit ku tedd la woon, ci ñëpp ku nekk xiroon nga ci takk ko, waaye amuñ ci woon yaakaar ne dina nangu mbaa waajuram dina nangu. Moo tax jaraloon na leen lu ne, buñ ci mënoon jot ba tey mu jaral leen lu ne ñu def ko ci, waaye amuñ ci woon yaakaar ndax ak bañam ak bañu baayam. Fa daxat tam woo abaaha baayam Fa saqat te mu nàndal ko xamran sàngara xataa tamila ba mu màndi. Wa naxarat te mu loj baqaratan aw nag. Wa xalaxat te mu réex ko moom baayam bi xalooxin ci gët. Wa albasat te mu solal ko xullata xibratin koddaayal njamal nëng. Suma arsala topp mu yónnee ila rasulillahi jëm ci yonente bi Yàlla sallallahu alayhi wa sallam fii xumumatihi ci biir ay bàyyi ndawam. Fa daxaloo te ñu dugg xale yi ci woon. Fa zawwajahu te mu maye ko moom baayam. Falamma saxaaba mu wuree nag, wuri mooy màndi ma deñ. Ba màndi ma deñee xaala mu ne ma haadal xiiru ana luy lii ñu cuur, maanaam gëléem gi ñu rendi. Wa ma haadal xabiiru ana luy gile gët. Ak wa ma haadal xabiiru ana luy bile col buñ jam-jamal nang.
Dañoo toll woon ci di wax naa Xadija bam xamee ne baayam du ko nangoo may Muhammad, dafa fexe ba jox ko sàngara mu naan ba màndi, mu daldi loj gëléem, daldi xeeñal baayam xet gu neex, jox ko yére ñam ñam gu rafet. Ba nga xamee nag baayam màndi ma jeex na nag, mu daldi ne waaw lii lum doon, te laaj ba xam lu xew ak lii lum doon. Xaalat wax moom Xadija ne ko zawajtani may nga ma Muhammad ibn Abdillahi Muhammad ibn Abdillah. Xaala mu ne ko maa faxaltu defuma ko. Anna afxalu naka laa koy defe, anna afxalu naka laay defe haza lii waxad xatabaki te labatoon na la akaabiru Qurayshin kilifa Quraysh falam afxal te defuma woon. Bi ko Xadija ne yow kat yaama may Muhammad ba moo tax xew ceet yi am, mu ne ko déedéet, ndax gis nga ne kilifa Quraysh ñu bari ñëw nañ bëggan la te taxul mu maye la, kon nag mayuma la. Qaala wax ne alwaaqidi nee na wa haza lii xata'un njuumte xalatun njuumte la xalatun wa dabtu la sax xindanaa fi nun almahfuuzu mooy lañ wattu min xadiisi Muhammad ibni Abdillah jële ci xadiisu Muhammad ibni Abdillah ibni Muslim xan abihi jële ci baayam xan Muhammad ibni Jubayr ibni Mut'im jële ci Muhammad ibni Jubayr ibni Mut'im wa min xadiis ibni Abi Sinaat ak ci xadiisu ibni Sinaat ibni Abi Sinaat xan Hisham ibni Urwa xan abihi jële ci baayam xan Aïcha jële ci Aïcha wa min xadiis ibni Abi Habibata ak ci xadiisu ibni Abi Habiba xan Daawud ibni al-Husayn jële ci Daawud ibni al-Husayn xan Hikrima jële ci Hikrima xan ibni Habbaas jële ci ibni Habbaas te mooy anna xammaha naka baayam mu ndaw Xamr ibn Asadin te mooy Xamr ibn Asad zawajaha may na ko rasulallahi yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wa anna abaha ak naka baayam ba Xuwaylid ibn Asad Xuwaylid ibn Asad maata faatu woon na qablal fijaar ci njëkk xarbul fijaar. Nee na daal li nga xam ne moom lañ sukkandikoo te mu ñëw ci ay nettali yoo xam ne daa jaare fee jaare fee jaare fee te wér bu jëlee ci Ibnu Abbas ne daal baay bu ndaw Xadija tudd Xamr ibnu Asad moo may yonante bi Xadija, ndax baayam dëgg-dëgg moom muy Xuwaylid fekk na mu faatu njëkk sax xarbul fijaar. Tazawaja takkoon na Xadijata Xadija qabla rasulillahi ci njëkk yonante bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam waaye te fekk na moom bikrun ab xiig la Xatiiq ibnu Haid Xatiiq ibnu Haid ibni Abdillah ibni Amrin ibni Maxsum suma xalaka topp mu faatu xan xaa bàyyi ko gannaaw wa tazawajaha te takkaat ko bax daxoo ci gannaaw Abu Xaalata Abu Xaala te mooy Annabaash ibnu Zuraara. Mu ne Xadiija njëkk yonante bi di ko takk fekk na ba mu dee gone ku ñu wax Xatiiq takkoon ko. Xatiiq moomee dafa faatu ba Atiiq moomee faatoo kenn ku ñu wax Annabaash dañ koy dàkkanteel Abu Xaala wëlbati ko takkaat ko. Wa walada jur na Xadiijatu Xadiija li Xatiiqin ñal Atiiq Hindan Hind binta Xatiiqin mi doom bu jigéen ni Xatiiq. Wa waladat te mu jur li Abi Xaalata ña Abi Xaala Hindan Hind binta Abi Xaalata mi doom bu jigéen ni Abi Xaala. Wa Xaalata ak Xaalata ibna Abi Xaalata mi doom bu góori Abi Xaala. Kon fa Hindun Hind bintu Xatiiqin mooy doomi Xatiiq. Wa Hindun Hind wa Xaalatu ak Xaalatu ibna Abi Xaalata ñooy ñaari doomi Abi Xaala. Wa kulluhum képp ci ñoom ixwatun wa kulluhum képp ci ñoom ixwatu awlaadi rasulillahi ñooy mbokki doomi yonente Yàlla bi Sallallahu alayhi wa sallam min Xadija tukkee ci Xadija. Nee na ki Xadija njëkk a sëyal muy Xatiq dafa am ak moom benn doom bu jigéen bu tudd Hind. Kim sëyal gannaaw ba ñu koy wax an Nabash mu am ak moom ñaari doom, kenn ka jigéen la, kenn ka góor la. Kon ñett ñooñu nee na mën nga ne ñett ñooñu